Tax bu ko mos.
Ah.
Waxal rek.
Xaw ma de. Franck daal printemps lay añee, réeré di bi mbaam la Jacob Balde waxoon, ku ci mën dara jëlal. Mais du neex a yeb de. Léegi nag dañuy xaar carte gi tas ci diggante Boy Niang, ku mel ni sàppali moom dafa hésité moom Fadam Tout ci diggante Balla Gaye 2 ak Francky wala Boy Niang ak Francky.
Hésité.
Waa kër Balla Gaye yi nag nee nañ Fadam xaram bu mu tuddati loolu tifaaqatan bu bar. Balla Gaye 2 Francky moom bu kenn tudd. Man Fadam dama ko war a mos sox Duudu. Xaaral mos sàppali joxal Duudu en attendant.
Rek du.
Man Zarko gis naa ko muy woote. Zarko est-ce que bëggul dugg ci làmb juudu?
Daa bëgg dugg ci.
Waaw, yow daa mel ni waa.
Xaaral ma ñam ko.
Naa ngay waxtaan ak moom te daa.
Xaaral ma ñam ko. Xaaral ma ñam ko. Alaaji.
Mais moom tracé na.
Alaaji Zarko, alaaji Ajuma Jàllo moom it ak bëgg dibi mbaam.
Est-ce que nekkul entraînement?
Ci la nekk moom, entraînement rek la gëm. Mais bëgg na bokk coow li. Moom nee na nañ ko jox Simba.
Waaw, est-ce que waxul Eumeu Sène?
Simba wala Eumeu Sène.
Eumeu Sène Zarko moom combat bu logique la.
Nee na wala moom Wala Tapha Tine.
wala Lac de Guiers. Wala Tapha Tine.
Non, Zarko Eumeu Sène mooy combat bu neex. Dafay doon image yu combat wu Francky ak Eumeu Sène.
Ah bon?
Waaw, ci côté face to face, ci côté waxlante, loolu image boobu la may jox. Xaaral ma mos sàppali. Mu wax ma moom li mu wax moom it temps yi ak bëgg na pas déranger. Sàppali foo ne? Waaye sàppali génnal fi nga ne, kenn mënu koo jot, na pas déranger.
Est-ce que newul di live?
Non, liveul. Moom seer la quoi. Non, seer la, day déconner quoi, day déconner. Ma ji ñu bàyyi Duudu mu doxal ñu kon ne.
Du dégg nga hypothèse yu buur wax yépp, lan moo ci sa xalaat? Ñu commencé ci Reug Reug déjà.
Waaw, Reug Reug ak Franc, dégg nañ li nga xamante ne moom la Baye Naar wax. Mën nañ ne su fekkee loolu la CNG taxawal, c'est normal. Parce que mënul wax dafa blessé te kenn gisu ko. Mën nañ ko nangu ci ay papier. Mais fii ak seetuñu ko, mënuñu ko nangu ci yaram bi. Comme nag nañ ko xaar bu yegsee ñu saytu ko, xool ba xam li ñu doon wax mi ngi ci moom wala nekkul ci moom. Te d'accord naa ci waa CNG parce que mbër munoo ne da nga blessé ba pare ñu ñëw war la xool, mënuñu la xool wala gisuñu fu ñu lay xoolee buy wane ni yow da nga blessé. En tout cas nañu yónni yàgg rek, waaye daal même promoteur bi sonn na ci combat bi. Nañ ko même bu dee combat yi ñoo ko fi dese, comme ni ko waa ji waxee, ñaari combat ko dese mu bàyyi. Na ñëw mu bëre ko, même buy bàyyi mu bàyyi. Mais gars yi daal yàkkamti nañ combat am digganteem ak Boy Niang. Le fait que moom day après day tax Boy Niang mu mën a oyof quoi. Moment yi mu toll, parce que mënul jël beneen avance te mi ngi ak avance Gaston te dafa taxaw. Mënul bëre beneen weeru jàmbur wala beneen xaalisu jàmbur ci beneen promoteur parce que mi ngi téye contrat jàmbur. Kon nii Reug Reug moo téye bëre ki nga xamante ne moo di Boy Niang, te moo téye tamit avance ki nga xamante ne moo di Makante. Sonn na jamono jii nii. Nañ ko wax te dee. Làmb dafa méttee tëgg. Kon ak lu mën a am, ñoom ñaar daal ñu ngi leen di xaar. Ndax ñoom ñaar potentiel u adversaire u Franc lañu. Comme ni ko buur waxee, c'est normal parce que Franc lu mu am ci àddunaam daan Reug Reug moo ko gënal. Franc lu mu am ci àdduna, Franc lu mu am ci àdduna laa la wax, daan Franc moo koy gënal ak waa Parcelle, parce que ñoom ñaar dañoo daanante sa waay da ko daan fu ne.
Allahu akbar. Règlement de compte la.
Règlement de compte la.
Oustaz Lamine Diouf mu ngi leen di nuyu. Ah, mooy Oustaz Lamine Diouf ba ñuy fekk kër Ousmane Sy Jasneer.
Kër Ousmane Sy
Waaw, moom ku baax ndeysaan. Oustaz Lamine nee na ma nuyul ma ma jigéen ak buur. Moom il suit l'émission chaque jour.
Ndeysaan, ndeysaan, mi ngi noonu. Soppe yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ma jigéen, kon tey ñoom ñaar bu ñu bëre woon, kenn mën na cee am sens bu daanee jël ki nga xamante ne moo di Émile François. Kon nañ ko bëree. Léegi nag bu dee ñaara ko dese wala benn combat, loolu yëpp amul problème. Mais en tout cas na dem bëre, na dem bëre combat bi MMA am bu ñëwee.
Mu yeggale li nga xamante ne moo di contrat jàmbur. Su ko defee, moom dina mën a oyof, promoteur bi oyof, Boy Niang oyof pour mën a am adversaire.
Macha Allah.
Mais sànq buur wax na ko waat, pour jot si Modou Lo jamono ji foog nga jaar ci Franc, parce que Modou Lo heure bu noddee Franc day nekk ci.
Alaaj Sàppale mooy woote.
Jëlal.
Alaaj Sàppale, yaa ngi en direct, yaa ngi en direct nag.
Balaa ngay am.
Alaaji Sàppali Fadamtu wax dëgg maa Lamine, maa ngi laa ziar.
Waaw, mais buur wàcc ci digg mbedd bi, buur.
Non Sàppali, lii foog ñu mos ko, ndax ci suba ba tey supporteru Balla Gaye yeeg may woo.
Naa lan?
Neel Fadam na génn ci ñun, Balla Gaye bëriwul ak Franc.
Ñoom dama da nga leen a war a laaj fan la Balla Gaye toll ci làmb.
Ah déet, waaye man Fadam damaa déggul sax ku ne Franc na ma may chance. Et puis ñoom lu tax ñemewuñu combat boobu? Lu xew? Man la ànduma ci, man buur man.
Ziar naa la mais gars yi. Mais Balla Gaye bëgg na de, Amady.
Balla Gaye moo la wax ni bëgg na.
Bëgg na de, maa la ko wax de.
Mais Fadam, combat boobu tey bu doon am, ci fan lay tegu? Man da nga may convaincre wala nga convaincre ñi lay déglu?
Man ñi may déglu xam nañ li ma leen di wax. Kan moo daan Balla Gaye de ñaari yoon?
Ku daan Balla Gaye de ñaari yoon?
Waaw.
Rek Eumeu Sène.
Ku bëgg a daan Eumeu Sène, nooy def?
Daan.
Ah, di nga xanaa di nga daan Franc.
Buur. Combat yi ñëwoon mënta nekk yëpp, Balla Gaye boobu ñëwee def na dafa mën a nekk.
Ban ak ban?
Contre Tapha Tine.
Waaw, d'accord naa.
Contre Modou Lo.
Waaw.
Contre Yaxya Diop Yékini.
Waaw.
Contre Baboy.
Waaw.
Contre Mohamed Ndao Tyson.
Waaw.
Buur, bu ñu demee ba ñaan Balla Gaye numéro 2 Franc. Ñu faral Balla Gaye 2 di ko bañ boobu, bu waa na Balla Gaye bàyyi bëre.
Mais Fadam, Franc ak ci dynamique bi mu toll tamit, est-ce que Balla Gaye 2 ak fi mu jógee jóge ci ay problème, am blessure, perte un combat, est-ce que logique la tey muy jël xale bu mel ni Franc ak fi mu toll?
Lan mooy blessure ci làmb?
Waaw, mais quand même c'est que lu blessure mën na ko topp, Fadam.
Waaw, mais buur, xam nga li problème bi, wax leen li mën a ne. Li mën a ne mooy Balla Gaye numéro 2 Franc, Balla Gaye moo sës ci dee gi.
Fadam, est-ce que bëgguloo sacrifier Balla Gaye 2 entre guillemets?
Sacrifier boo xam ne dañuy yëkkati lu mat 150 millions teg ko sa loxo.
Waaw.
Loolu mooy sacrifier.
Mais ak Balla Gaye fi mu toll.
Lii problème mooy bàyyi leen fu mu toll, Balla Gaye bëri de Franc fu mu bëri. Ni mu kii lay bëri.
Mais est-ce que du jël ci booy?
Booyan.
Mais les Ada Fass.
Booyan. Ah waaye buur, xam nga tamit respecté leen Sénégalais yi, waaye bu ñu demee ba nga naan Balla Gaye dana Ada Fass, respecté woo Sénégalais yi.
Mais Balla Gaye war na mën a bëre ak Zarko.
Non, du làmb, Zarko Sa Thiès ko daan. Balla Gaye moo doon Sa Thiès. Li problème mooy làmb mënta weesu bàyyi genn làmb coow la, ci coow lay dëkk. Balla Gaye numéro 2 Franc rek ko mën a def mbër, te ci Franc la mën a génne ci làmb.
Mais est-ce que Franc bëri ji woon ak Reug Reug wala mu bëri ji woon ak.
Oh, Franc du bëreeg Reug Reug, ndax Franc guddi yi ñu toll Reug Reug am na lu ko doy.
Waaw.
Reug Reug am na lu ko doy. Diggante mag Boy Niang bii ñu naan dina leer ak du leer, ci loolu la toll. Li problème mu làmb laa lay wax nga dégg ko.
Ay sàppali sàppali, xelum seytaan la yor.
Fadam.
Non, mais man dama la.
May convaincre ci xel nii.
Mais buur ni Balla.
Non, dama ne Balla Gaye amul fenn fu muy jël lu dul Franc. Ngeen bëgg ko Franc lay jël, ngeen bañ ko bëgg Franc lay jël.
Waru ko mën a jël. Ndax
Loolu mooy combat bi taxaw.
Mais sàppali, est-ce que Al Amin ànd na ci li ngay wax?
Waaw.
Mooy yow, man samay wax yow tamit. Aliou man xam nga li seen fu ngeen toll, Al Amin daa gunge Balla Gaye numéro 2 pour plan de carrière am.
Waaw.
Aliou Ndiaye mën ta may victoire Balla Gaye, mais mën na ko may xaalis ci làmb.
D'accord.
Ndam bu ko Yàlla bëgg yi Balla Gaye de, Yàlla su moo koy may. Dañ la buñ demee bu turu Balla Gaye de ak ñi Balla Gaye boole daan ci làmb. Buñ demee bañ ne Balla Gaye de Franc muy lu ko të da Balla Gaye bàyyi làmb.
Mais Fadam, est-ce que Franc guddi ñu toll am na ko mën a arrêté?
Parce que Sëñ Babacar Sy ma yàq Balla Gaye am na pexe yu daan Balla Franc.
Ah sàppali.
Mais du guddi yii de.
Wóol dur du guddi yi de.
Waaw, xam nga duur xaale na.
Waaw.
Buur. Balla Gaye bi nga mujjee kii barki dem moo Njaay.
Waaw.
Ak Balla Gaye bi bëri si te du benn.
Waaw, du benn de, dëgg la de.
Balla Gaye bi mujjee tiim ak Balla Gaye bëri si te du benn.
Waaye sàppali dina ma convaincre waaye.
Waaw, man dama jàpp ne Balla Gaye numéro 2 am na opportunité yi daan Franc. Te nga jël Franc léegi ren muy gën a yomb nga bàyyi ba déwén di ko jël.
Ma jël wax ci loolu. Jërëjëf sàppali, jaxase nga sama xel mi fi mu ne nii.
Laajteel du ba xam.
Jàmm ci lamb ji ñu jëm, saison bi ñu jëm.
Sàppali, bul wax lii, sàppali, lu wax seen war.
Benn objectif laa am.
Lamb Franc, lamb Balla Gaye numéro 2.
Te ci ngay xëy, ci ngay gont.
Ci lay xëy, ci lay gont.
Comme campagne la. Campagne.
Sàppali nu mu demee noonu fa sàppali ma xam man Simba sama xarit la man.
Non, man mu xaritoo ma kenn, man na coow am rek.
Bu coow amee.
Maam lu ma bëgg.
Ah waay sàppali noo def ak Iblis.
Ah, xam nga ne maa yow buur kay wax la ñaar buur. Buur fi làmb départ ak fi làmb jëm. Nañu arrêté yenn négociation yi ñuy def ci làmb.
Waaw, dialogue bi dafa bari de.
Franc daal liggéey lu mu jëlee champion yi ci làmb. Dafa dugg Pikine. Réussir la Modou Lo réussiroon. Tey Boy Niang bu nekkutoon ci avance, Boy Niang Franc ñooy bëre. Bu Boy Niang nekkutoon ci avance, Boy Niang Franc ñooy bëre. Mais Boy Niang daa nekk ci contrat. Sa Thiès diggante moom Modou Lo sori nañ ci. Siteu wala antidopage moo te jël avance ba léegi, moo tax promoteur yi joxuñ ko avance ba léegi. Man dama lay wax actualité lamb laa lay wax, loo xam doo ko teggi. Balla Gaye numéro 2 na jóg dem préparer ji, moom Franc day taxaw, man maa ko wax.
La ilaha illallah. Eh Sapali. Sapali jërëjëf, jërëjëf Sapali. Ñu tase fa ne noonu naa ne tee.
Jërëjëf.
Li mu wax kenn mënu ko dindi.
Li mu wax kenn du ko dindi, mais kii dafa bëgg rey Balla Gaye 2.
Non, pour lan? Pour lan du rey Balla Gaye 2?
Franc bu daan Balla Gaye jamono jii nii, barki Yàlla daanul dara. Non, moom bëgg na làmb ji taxaw. T'inquiète, làmb ji war na mën a taxaw. Franc ak, mais xoolal, Franc ak Siteu mooy combat bi. Franc Sa Thiès. Franc am na yeneen potentiel adversaire yu dul Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 bi blessé, bi toog bu këram di blessé fan yii yëpp ñu koy wane ak tànkam bi ngeen ne ñu jox ko.
Ah, man waxuma déet, man bu ma joxor bi.
Moom laay wax.
Man ma joxor bi Franc moo wax.
Franc noo duudu xale la. Ñun bu Balla Gaye 2 di jugee ay France barki démb ñi ngi woon aéroport, mais état bi ñu gis ci Balla Gaye 2 boobu noonu ak bi ñu gis barki démb bi ñu koy yóbbul neweli bi. Non, gisuma Balla Gaye 2 boobu bi ñëw stade.
Waaw.
Balla Gaye 2 bi muy jugee INSEP si buur.
Waaw, mais attends, mais bu Balla Gaye liggéeyee mel ni mu war a mel, pourquoi bu Balla Gaye peut battre Franc?
D'accord, mais moom laa lay wax, ma ne la combat bi du léegi.
Dàq hypothèse u Franc ak Balla Gaye, lan mooy problème?
Mais du moment bii.
Man day.
Dama ne du moment bii. Mais Balla Gaye, dama ne la bi ma gisoon mu jugee INSEP ba ñu jaaree fii dem ba aéroport gis ko. Balla Gaye bi mu ñëwee dafa gaañu ci entraînement ci genou.
Léegi yow da nga jàpp ni bu ñu naree bëre ci moment bi da koy daan, Franc da koy daan.
Mais dama ne waxuma Franc warul bëre Balla Gaye.
Waa dégg naa.
Mais dama ne tant que blessure bii mi ngi ak moom nii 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 moment yi, mu wax la benn affaire. Blessure genou ak cheville dafa metti, day jël temps bu duré. Balla Gaye 2 foog mu làkkatuwaat. Parce que Balla Gaye 2 moment yii nii, ma wax la nag benn affaire maas.
Ada Cous.
Jar.
Nee na li Doudou wax mooy réalité.
Ah mais c'est normal. Balla Gaye, pourquoi Balla Gaye 2 Franc mu àndul? Balla Gaye 2 mënul jël Franc jamono jii. Franc moom ak Siteu la. Franc moom ak Sa Thiès. Xam nga nit ñi, Modou Lo moom moom boppam. Fi gars yi bëgg a jëmale Modou xarañ Lo Sa Thiès bu du foofu. Modou Lo war na bëreeg Sa Thiès par la force, par la non, Modou Lo war na bëreeg Sa Thiès, amul fenn. Modou moo xam ku ko neex ku muy bëreel mu bëreeg moom, mais en tout cas Sa Thiès tey am na nag lu Sa Thiès fii laa xamee ni gaynde pire la ki ñëpp ñemewul. Sa Thiès gëm naa ni mën na daj loo Franc lu metti. Sa Thiès na jël Franc.
Zarko ngi woote sax, xaaral tuuti. Déedéet, man Franc may Iblis, man maay rajim. Man na leer rek. Zarko sax dafa bokk ci coow li.
Ah, drapeau Doudou yaa ngi jóg nag.
Zarko, Doudou tey fan si kontaan nañu. Kii tamit ku naqaree jot la ak ndelam bu rëy. Waaye bopp si nax dafa naqaree jot. Alaaji bopp si nax, yaa ngi en direct nag, kalmal. Yaa ngi en direct da nga bokk ci coow li. Yaa ngi en direct, yaa ngi en direct de loo fi wax. Ah Zarko, barki Yàlla yaa ngi en direct. Yaa ngi, ñoo ngi ci émission wax ji, man Doudou ma jigéen dama la bëgg a laaj ñaari.